Allah auzubillah bismillah inna waliyallah sadidi saani nawhil janaani safil hamani wazir barahi waj al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil wa qalbi asida. Asalaamuna asalaamaaleykum ya rijaalullah, asalaamaaleykum mbokki groupe bi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di leen siyaare si kalimatul la ilaha illallah abdal kalaami, kalimatul islam, kalimatul tawhid, kalimatul daarusalaam. Di ñaanal suñu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fi, waaye tamit di ñaanal suñu Muntaxa, xalif général kullu ama, ñu koy ñaanal borom bi yàggal ko fi, wéral ko, matale mboolem mission bu mu bëgg a liggéeyal ku tedd ki. Di amaat mbégte loolu saa su ne dellusiwaat seen biir émission buñ doon def samedi bu jot, seen mbokku taalibe, seen soppe, seen xarit Cheikh Bamba, di ndongo boo xam ne moo gën a dee ci taalibe yi, di ndongo boo xam ne moo gën a xamadi te bëgg xam-xam lool, di ndongo boo xam ne moo gën a réer te du gindeeku nag, di ndongo boo xam ne moo gën a ñàkk solo, ci ndongo boo xam ne moo gën a dee di ci jaamu Yàlla sàkk. Jaamu Yàlla sàkk yépp soo leen boolete moo ci gën a dee di nag, moo fas yéene jéem rek kem ndigal buñ amoon bàyyi ko ci sang bi, donte amuñu xam-xam sax, waaye ñu ñaan borom bi jubal suñu xel ak suñu xol ba lépp luñ fi wax mu doon kàddu goo xam ne dina leer ci jaam yi. Waaw, samedi bu jot dañ doon waxtaane ci doxinu taalibe. Tey nag dañoo jëloon benn thème boo xam ne thème bu am solo la, waaye ndax ab taalibe su bëggee jëriñ nit, ana ban yoon lay jaar ngir jëriñ ko? Ndax loolu dafa nekk loo xam ne lu tumuraanke la ci biir kër Cheikh Moussa. Waaw, nan lañuy dafee dawa di arab di wax daxwa, mooy woote. Nan leen di wooye jaam gi ci Yàlla, nan la koy def ba jëriñ ko? Waaw, loolu foog na am ay comportement yoo xam ne war na ko, ndax ki xam ak ki xamut mënuñoo tolloo dimension. Loolu Alquran jàngal nañu ko: al yastawi lazina yaxlamun wallazina laa yaxlamun. Waaw, Yàlla foofu dafa mel ni kuy laaj, waaye laaj boobu laaju est-ce que ñi xam ak ñi xamut mun neen tolloo? Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aarif bu mag bi, dafa jàngale loo xam ne góor Yàlla bu ne war na ko di def. Ndax yonent bi bu ñëwee dafa ne dama ñëw ngir mottali jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet dafa doon loo am solo. Taalibe moom jikkoom war na rafet ci lépp, ci kàddu ak ci lépp, ndax kàddu moom xawlun maxruufun, kàddu gu rafet Alxuraan ne na sarax la. Waaw, kon kàddu moom nu mu gën a taaroo rek day gën a baax. Yonent Yàlla Musa bu koy borom bi di yónni ci Firawna, dana ko sooy waxal moom fa quulaa lahu ma xawlan layyinan, sooy waxal moom wax la moom kàddu gu oyof.
Kon lu toll ni Firawna, Musa dem si moom wax ak moom kàddu gu oyof, ndax su waxat ak moom noonu maam du ko mën a dégg. Waaw, kon moo tax yonent bi ne na ngeen wàcc ba tollook ñoom dimension, na ngeen wàcc ba fu seen xel toll, nga mun a wax ak ñoom ñu mun naa dégg. Alxuraan delluwaat jàngale ko fële si sootul Naxli: aduhu ila sabili rabbika bil hikma wal mawhizata asana. Waaw, nee na sooy woote jëm ci yoonu Yàlla, na kàddu gi tegu ci xam-xam, waaye tamit na kàddu gi rafet. Waaw, kàddu gi daal su jubee te tegu ci xam-xam, waaye tamit na doon kàddu gu rafet, kàddu goo xam ne ku ko dégg rek dina la jam. Ndax doomu aadama maam su sooy wax nit, da ngay sóoraale ne am na ñetti façon nit. Am na koo xam ne si biir jotaay bi soo waxee moom, maanaam wax ji da koy intéressé wu. Waaw, am na koo xam ne soo doon wax ba suba tamit du tax mu jëriñ la, du tax mu jëriñoo ci kàddu gi, ndax ñoom lay Alxuraan tuddee summun bukmun fahum laa yarji'uun. Waaye kon donte taalibe moom, gannaaw bu ñu wàccee si moom xam-xam, li ko war mooy mu jottali ko jaami, waaye dafa am ni mu ko war a jotalee. Ndax ruku moom si kàddu dafa am, waaye si jëf. Am na ñoo xam ne jëf na leen mën a rukkee, waaye am na ñoo xam ne mën na rukkee si kàddu. Waaye yonent bi am na lum ñu jàngal. Am na benn waay boo xam ne da doon tuur ndox seen bunt kër. Waaw, léegi mu toog journée, maam léegi mu toog semaine gisu ko. Léegi mu dem ba seen kër. Waa ji bu mu ñëwee seen kër, dafa ne maanaam yonent bi dafa ñëw ngir dóor ko ak yooyu noonu, ngir xeexa moom ak yooyu. Waaye yonent bi bu mu ñëwee dafa ne ko: ah, man de dama laa gëj a gis, ndax fan yëpp dañ doon ñëw suñu buntu kër di fa tuur ndox. Léegi nag waa ji affaire bi loolu mu def ko soog, mu yéem ko. Si noonu la ñëwee si islam, si noonu la duggee si islam. Kon yonent bi rukk na ko si jëf. Kon jëf ju rafet maanaam rukk la. Waaw, donte kàddu woo sax, ndax am na ñoo xam ne amuñ fasaa si kàddu. C'est sama classe bi xam ne dañoo xaw a doy waar, amuñu fasaa si kàddu. Waaw, lu ñu war a rukkee nit mooy si jëf rek, si di dëgg ak njub, ndax di dëgg ak njub moom soo si nekkee ala kulli xaalin, waaw, jaam yi dina leen rukk. Waaw, loolu ab rukk la. Waaw, kon taalibe moom, waaw, si kàddu na war a xool ni mu kàddoo, ndax moral dafa am solo. Waaw, éthique, la façon dont tu parles dafa am solo si nit. La rhétorique, loolu demee si kii nañ koy jàngale, la façon de manipuler les gens, la façon de manipuler les gens ba lu ñëw wuy si la. Ndax borom bi dafa ne ajibu daa ilallah. Waaw, kon woote moom li si gën mooy woote si Yàlla. Kon jaam bi suy kàddu, suy wax ak jaam yi, kàddu gi na ko moraliser. Waaye si yow soo bëggee wax yow foo toll, kon da ngay mujj lor ñeneen ñi. Waaw, kon gannaaw yow looy wax, maanaam yow sa dimension tu tolloo ak ñee. Waaw, tolloog ñee dimension de, waaye yow soo kàddoo rek da ngay wàcc ba tolloog moom dimension, da ngay wax fu xelam tollu. Waaw, lu jafe la, moo tax loolu dafa jafe. Am na ñoo xam ne dañoo mënta woote. Des fois soo nekkee si ëtt boo xam ne dafa xaw a rax, Waaw, pour nag kàddu fa sax day doon lu jafe. Waaye loolu nag système la. Jaam bi mën na dem ba góor Yàlla bi maanaam mën na toog ba fu mu toog day wax. Waaw, loolu nag du ñëpp ko mën. Am ñoo xam ne maanaam mën nañ waxee façon ku ne. Waaw, loolu nag jaam bi foog mu tabarbiya si boppam ba tàmm ko ba mun ko. Su ko defee fu mu dem rek du am problème pour wax fa xam-xam, waaye tamit pour woote fa ñun Yàlla, ndax loolu mooy sabab bi. Waaw, lu jafe la. Waaw, lu jafe la si biir kër gi. Kon ñu bàyyi si xel bu baax. Waaw, ndax suñu wareef moom mooy ñëpp jëriñoo, waaye nag dafa am nu ñu kàddoo. Waaw, kàddu moom yoon la ñu xam kii ana nag lañ koy woote, waaye tamit ana nan nañ jëriñee nit. Donte aw dëgg moom comme ni koy Sëñ Tuubaa di waxee fee si naxju. Waaw, nee na dëgg moom mooy loo xam ne day sax, waaye neen moom waaw du sori, du yàgg. Waaw, Yonent bi salaahu salaam maanaam gaay yi bëggoon nañ ko lool, waaye keroog bu mu wootee xam-xam bi la ko gaay yi commencé bañ. Waaw, Sëñ Tuubaa gaay yi bëggoon nañ ko lool, waaye keroog bu mu wootee xam-xam bi la ko gaay yi commencé sonal. Sëñ Musaa keroog bu mu waxee ne yegg naa si Yàlla ba mun faa yeggal jaam yi, ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu si Yàlla ba nga yëg ko. Keroog la ko gaay yi baax. Waaw, keroog la ko yenn taalibe yi dagg baax, waaye ñi ko nanguloon tey ñu ñoo nekk cheikh yi tey. Kon dëgg moom mooy loo xam ne foo ko waxee rek nit ñi deen la bañ, amul sikk. Soo toogee jotaay na wax fa dëgg, ñëpp ne est-ce que yow xoolaate sa bopp. Waaw, dëgg mooy loo xam ne moo tax Alxuraan ne wa qulu jaaxal xaq wa zaaqal baatinu innal baatinu kaana zahuqan. Sëñ Tuubaa mu ngi koy waxaat fële si naxju. Waaw, mu ngi waxaat tamit nguuru dëgg moom day yàgg, waaye nguuru neen moom dootu yàgg. Mu ngi koy waxaat foofu si naxju. Waaw, kon gisoo, kon Cheikh Moussa dëggam du mu yore moo tax ala kulli haal jamono bu ne day gën di avancé. Moo tax mu ne kum neex si kanam la jëm, kum naqari si kanam la jëm, ndax dëgg la yore. Moo tax ndax dëgg moom saa su ne day avancé, donte sax ñi njëlbel ba du bëri nit, waaye dina dem ba day law, ndax noonu lay commencé, ndax dëgg du waaw. Moo tax Insa ruhul la waaw daan wax ne nee na soo demee ci jotaay boo xam ne ñu bari la, nee na foofu dëgg amu fa, waaye jotaay boo xam ne ñu néew la, waaw, nee na foofu la dëgg am, mu nekk lu wër. Tey rek soo ko doon misaal, tey soo woote woon benn conférence, ana si weeru koor bi nii dem mën na xaw a bëri, waaye lu dul weeru koor dina woote fa conférence, luy ñëw si nit de du bëri. Waaw, waaye soo fo maam ay soirée yooyu ñoom seen su amee gars yi maam soo ko yëgalee ak soo ko yëg yëpp dañ ñëw, day fees del. Kon dëgg mooy loo xam ne foo ko waxee rek foog nit ñi bañ, foog nit ñi weddi la. Waaw, kon jaam bi su xamee loola day noppalu ko. Waaw, te xam-xam bii di képp ku ci dugg di bañ wéetaay na ko leer ne maam jërul nay dem. Képp ku ci dugg tamit bañ coo, na ko leer ne jërul na ci sori, ndax noonu la baaxoo. Waaw, noonu la baaxoo, coo bi ak wéetaay bi la baaxee, ndax dëgg du bari nit ala kulli xaal. Waaw, dëgg moom du bari nit de. Waaw, kon Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi ba beneen samedi incha allah. Lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, waaye lu ci jëng ñu xam ne suñu matadi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.